Azimun xadri bil haqqi mursalo yonen bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yoon bi muskaana tiflan wa yunqalo falillahi minhu ala wakmalo yonen bi. Aminul irshadi ibadi muakhalo xabibun bi asrali xulubi
Ndeysaan.
Sida walina njool mak yaa leen gën.
munabba. Sallallahu
Nabiyul azim xadri bilaqi mursalo yon Yàlla Muhammad.
Ndeysaan.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yàllu bi muskaana tiflan
Wa yunqalo
falillahi minhu huwa a'la wa akmalu.
Akmalo yonen bi.
Aminul irshadi ibadi muahlo
Xolo yonen.
Habibun bi asrari xulubi
Munabba.
Imaamul baraaya jiwaay neexa way.
Sallallahu jiwayen
Mujla neexaway.
Wa bil uxufil a'la taxassasa faxrata yonen bi
bahratan
Ndeysaan.
ila al arshi wal kursi hajara hajrata.
wal kursiyu Hajarata.
Mam Limaamu Laay raxaa bi jaanibil izzi lillahi xadrataan
Hadrata
yonen bi. Seen mam Limaamu ilal arshi wal kursi Ahmadu xaddana yonen. Limaamu Laay lanu yaakaar bésub juma mu jàlle
Yow
Mam Limaamu Laay ki moonu tee nelaw bayandoo.
noo. Ndeysaan. Bayandoor. Déggal foofu.
Ñool mag yaa leen gën.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bay Modou Thiané nga tiim Sidna Limaamu Laay naan kan iza xaalafa asma min fuadika xawlahu yonen bi.
Sallallahu alayhi wa sallam. Min fuaadika xawloo yonen bi
Ndeysaan.
Wa yaa bu saman
xatta fiihi wa waylahu.
xastaqa fii wa waylahu rasulun ilal mawla xadra daawlahu yonen bi.
Yonen bi bay laaya baax.
Rayna shamsam wa nabiyuna xawlahu budoorun wa noorun samsajla minal
Yonen dëgg la. Minal
Seydil
badre.
badre
awalina akabaaxi baay
Ni baaxi andandoo
aka baax yandandoo.
bu la ko tuddee raw nga Mustafa woo, bu la ko tuddee mucc nga.
la ilaha illallah.
Sey déggal lool rek.
Falaay waa sabul jalilu samadu kenn du Mustafa manis mooy Muhammad.
Salala.
Segala sama mayaamidun mooy Mahmud mooy Iglilun.
Waaw.
Tuddee nan ko Muzammilun wooye nan ko Mudassirun.
Waaw.
Tuddee nan ko Abdoulaye
Abdullah.
wooye nan ko Dibalaay. Seex samaam tuddee nan ko Safiyolaay wooye nan ko Kalimulaay xaatimul anbiyaay way maami mursaliina jiwaay neexa way.
Sidna Limaamu Laay, maami Cheikh Gallo Laay, mooy yaa seydi saadaati jiitu nga xaasidan Arjo ridaka waxtani bi maaka.
Ndeysaan. Moom la de. Jibtu xaasidan Arjo Wallahi.
Wallahi ya xayral xalaayiq inna li xalban masruxan la yarumu
Masruxan yomu siwa.
Mam Limaamu Laay wa inda taybatin
siwaaka.
Ndeysaan.
Ay lay
Mamadu Saxiir ne min ijaadil kawnu bi maa kaana wa maa yakunu fi umuurihim Seex Galo samaam.
Ndeysaan.
La ilaha illallah.
Wa inda taybatin man lawlaawul ardu wa maa daha faalun lima yuridu fi nasami Seydina Limaamu.
Budul woon nag Mustafa maami segalalaay.
Dara ba.
Wa anna alladi duriyatin wa jawharun.
Moom rek.
Jasilun wa biruzu bi saxiri bi fi jaabil jismi ay Mustafa.
Segal lay samaam. Anta allazi min nuurika albadru ittashaka samsu musriqatun bi nuurihi ahwa.
Lawlaa maa kaana mulku laahi muntayman.
La ilaha illallah.
Ay dunya dunya
Dunya.
Ay dunya.
Bi kullun xadin daawat xad kaana nuuran
Wala lawxun wala samaun
wala xalamun bi
Ilaa waqad fiha wala jinaanun wala naaru jahimi wala arsun wa farsun wala xutbun xadida sawat.
Bu nu yeggee siraat kan mooy ramu jaam?
Maami Cheikh Galo la.
Cheikh sama keroog la roofal di xas Abdul Mutalib ba war ci neewi doom ngir ki ñaanam googa Yàlla.
Wallahi.
Maanaaka doo mën a moom sam-sam ta doonu yilif kagi yasiba dooleen moom fa Yàlla oo Yàlla Muhammad.
Sidina Limaamu Laay.
Ndeysaan.
Sanaawun jamila li nabi imaamina.
Wa ana
Wa ana imaami laay zil fadli wal ula. Salu ya ibadalaay alayhi sallimaam wal musa xayro baraya mukammala.
Mukammalaay.
Sanaawun jamila li nabi imaamina wa ana imaam allahi zil fadli wal ula.
Taraxaayoy taraxaayu nen yéeg na fawqal buraaxi ila samaay. Sidina Limaamu Laay janloo naag borooma ma nga naa ataxiyaatu lillah.
Azkiyaatu lillahi.
Kon Musa kawraayna ma raayna.
Rayna xayal alamina wala may.
Sidi alina bi xad raqa Jibrilu bi zarwati sarawa.
Wallahi.
وزج به في النور من بعد ما وقف ولما سرى في البارز بلا شرف.
Kam raayna.
يا سيدي Yàlla ngay wax ak moom.
La ilaha illallah.
Ataawuna daa yaa seyda rusli laa taxaf. Yàlla nga naan bu ragal. Ataawuna daa yaa seyda rusli laa taxaf anna laa minni taqiyaati tubda mustawa.
La ilaha illallah.
Yàlla nga naan jege ma yow bàyyi laay. Maam Seydi Abdoulaye taqarrab ilayna. Xad ataaka nidaawuna fasaltu tama atarda. Yàlla Kanaan fa zakari daawuna Musa dalal.
Waaw.
Alayna laaj ma ma jox la yow bàyyi laay fal xiraaw xiraaw na ay seex samaam kamra ina.